Dañuy jékki-jékki naan est-ce que dëgg la? Papa bi 42 ans la am, doom bi am 14 at, sama moroom doom bi la jeena. Papa bi jëndalul doom bi lal, jëndalul doom bi portable, bégalul doom bi lu dul jàpp doom bi doon ko baaraam di ko tëdde ay yooni yoon. Doom bu jigéen bi moo jékki-jékki dem wax ko maamam ne ko papa ji da koy tëdde, ba pare wax ko yaay ji. Ba ñu enquêté, ñu ñëw fekk ci téléphone papa ji awra doom bi. Papa ji nee na da doon fekk xale bu jigéen bi mu koy photo pour xool est-ce que mu ngi amee ndaw ba léegi. Sa doom boo bëggee xool ndax am na ndaw, da ngay ñëw di photo ba di ko téye sa téléphone. Loolu jaadu na? Sa doom nooy ñëwee di ko photo di xool naan ma xool ndax am nga ndaw? Ana papa wax doom ma xool ndax am nga ndaw? Papa kay waxtaanal ak sa doom, moytul, sóoraaleel, waaye kaay mu ñëw ubbi tubéy ma xool est-ce que am nga ndaw. Ban papa mooy def loolu doomam? Xanaa sax bu doon yaay ji sax mën na woo doomam si ruq ne ko Fatmata kaay, yow naa la ñuus, da nga mel dafa jox sa bopp, ma xool kaay, jigéen ak jigéen. Mais ana góor jàkkaarloog Ana Njaay doomam bu am 14 ans nga naan damay xool est-ce que am nga ndaw? Non ya subhanallah. Moo tax nag yenn papa yi war nañoo sant. Jamono boobu ñu ngi wax Kaliphone démb mu ngi honoré doomam bu am 14 ans. Jamono jooju am na papa bu am 42 ans, man moom papa laa 44 ans la, moom 42 ans, sama morom la presque. Jamono jooju mu ngi jàpp doomam di tëdde. Xam nga ne lii maari détail, lii musiba naaru laay. Léegi après nit ñi toog ci TikTok bi naan Kaliphone mooy ku bon kii parce que mu ngi kaax. Waa léegi kii tey ko kii kay xanaa moom ma gën a bon. Non, réew mi yàqu na.
Loolu lii nag
bay tëdd sa doom te pourtant loolu dafa yàgg Sénégal, sëñ Pape.
Kali, lii yàgg na Sénégal. Nijaay ju jël sa doomu sœur di ko tëddee ba biiral ko yàgg na Sénégal. Sénégal am na bari ñoo xam ne seeni nijaay mooy seen papa, waaye dañuy jël seeni jëkkëru yaay joo xam ne dafa profité takk leen rek, ñu ne ko kii mooy sa papa, xale bi jàpp ne koo koy papaam. Loolu moom yàgg na ci kër yu bari, rawatina ñaari xeet yoo xam ne bëgguma leen tudd sax, waaye ñoom seeni mbir moom yàgg na ci xeet yooyu Sénégal, yàgg nañ ci yooyu moom bari na torop torop torop. Am sa nijaay guddi gi jot mu lay tëbu comme ni muy tëboo jabaram, te fekk mook sa pap sa yaay bokk ndey ak baay ba juddu ca. Loolu moom man fekke naa ko lu bare bare bare, xam naa ci lu bare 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 bare. Su demee ba yëfi am dañ koy nëpp nëppal parce que mook sa yaay bokk ndey ak baay, dañu toog waxtaane ko. Su ko defee xas wi nag boo demee ba màgg coow yi fa lay ciw, ñu naan la yow sa magi yaay la jur ak sa nangam ak nangam, ngay rey sa bopp di dagg sa yàpp yaram. Loolu moom yàgg na. Papa ju tëdde doomam tamit yàgg na. Mais luy indi loolu mooy toujours rek la plupart c'est les pauvres, ci pauvreté yi, parce que munoo tamit, waaw nañ waxante dëgg Kaliphone, parce que yu ñaaw yi ngay gis yépp ci pauvre yi ñoo ko dee def. Parce que dañ waxante dëgg kali, nit nit nga, te gis nga ñun ay mala lañ. Nit nit moom mala, gisoo dafa am woykat bu woyoon ne nit mala la, man mii mala laa, ñun ay mala lañ. C'est que mala yu civilisé lañ. Boo xoolee xar yeeg xaj yi ak bëy yeeg gaynde yeeg nag yi, cër yi ñu am lañu am, ñaari bët lañu am, benn bakken, gémmin, seen bagage yi fi mu sax fa la sax, bu dee jigéen fi mu sax fa la sax. C'est que ñoom ni leen Yàlla bindee ni ñu Yàlla bindee bokkul. Donc deretu mala boobu ak xelu mala boobu day ñëw des fois di manifester ci ñun. Te manifester bi yow soo àndul ak sa xel, différence bi ñu am ak mala yi ñun mooy xel. Parce que ñoom mala ñoom bu ñuy def duñu xalaat, mais ñun bu ñu waree def dañu war di xalaat. Mais soo demee ba xalaatatoo nag yow mala yooyu ci àll bi yéenay tolloo. Mais lii indi la plupart lii di am mooy da ngay jur sa jabar te mënoo toppatoo sa jabar, mënoo toppatoo say doom, mënoo toppatoo sa njaboot, am benn néeg jël sa jabar teg ko mu am juróomi doom, yaag sa jabar ngeen tëdd ci kaw. Ñaari xale yi nga xam ne ñoo am ku ne 3 ans, kenn ki am 5 ans, nga tëral kenn ki ci wet gi, kii tëdd ci wet gi, ñi am 10 ans ki 15 ans ñoom ñu tëdd ci suuf, ñi tëdd ci suufu matelas bi, ñi suufu ndaal yi. Nga yeewu fajar di jug di sawi ji, tëdd sa doom bu jigéen tëdd ci basang bi tëdd. Am na jigéen moment boo xam ne buy nelaw day nga day ubbeeku nelaw, boo tëradee ŋàyyeeku ne nii. Léeg-léeg mën nga tëdd di nelaw say ween ne nii, wala nga jékki-jékki sa silim ne nii, papa ji yeewu jàkkaarloog doom ji mu ne nii ne ngalañ, mu xool ko xam ne lii mu bàyyi ci kaw lal bi moo nekk ci suuf nii.
Mais day fàtte ni kii doomam la, xelam da ciy ne. Looloo waral ñu naan ay waajur waruñoo Mais nga jël 100 nit bokk ak ñoom benn néeg, waxuma la lenn sax, yow xale yi nga xam ne yaa ngi bokk ak ñoom benn néeg, am benn néeg teg fa juróom benn doom, guddi gi jot ngay ngërki ngërkeeg seen yaay, ngaraj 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 ngaraj. Xale yi di dégg ngaraj ngaraj gi, mu leer leen ni seen papa nekk ci seen kaw yaay nii, te defuñu lenn lu dul dañuy gita ngaas nii actuellement nii. Te xale yi dañuy nelaw. Xale yi léeg-léeg dañuy jékki-jékki tiit caay nelaw, parce que Sénégal kenn du nelaw. Sénégal da ngay tëdd di nelaw ci jàmm sax, di gént ay musiba, parce que dëkk bi da ngay yendoo ay fitna, bu guddi gi jotee gént yooyu di ñëw ci yow. Sénégal nit ñi dañuy tëdd ba mu yàgg jékki-jékki di nelaw tiit. Ñu ngi nii, man sénégalais laa, yooyu yàgg na maa dal. Da ngay jékki-jékki tëdd ba mu yàgg sax di waxtu. Yéen sénégalais yi, lii may wax xam ngeen ko, fenalu ma leen. Da ngay tëdd ba mu yàgg ngay waxtu. Ñaata nit ñooy yeewu ñu naan la démb da nga doon waxtu, nga ne waxtuwuma. Ey, su may fen nee leen ma damay fen. Ñaata nit ngay tëddal ñuy nelaw di waxtu di wax lépp lu ñu defoon ci mbedd mi, fu ñu taxawaalu woon, simb sa ngénte la, taxi ba, marché ba, dañuy tëdd ba guddi di waxtu. Te boo leen yeewee ne leen da ngeen waxtu, ñu ne waxtuwuma, parce que bopp yi moo fees. Ñaar, da ngay tëdd ba mu yàgg ngay nelaw ba pare di tiit, te doo xam lan moo lay tiital. Ba pare ngay gént ay horreur, di gént ay musiba. Léegi nag xale yooyu di gént ci diggu gént gi, te am na gént yoo xam ne boo fa tolloo da ngay tiit yeewu. Soo yeewoo nag fekk sa papa nekk ci sa kaw yaay, doo mën a bouger, doo mën a def dara. Da ngay xam ne ñii lii la ñuy def, mais doo mën a jug, te yaa ngi dégg lépp. Sa yaay mën na fay nekk di def ay yëfi jonge ka naan ñii ne noonu sa papa lay bégal. Problème am. Su ko defee yow nga nekk pervers sexuel te juddoogoo, parce que teel ngaa xam ne góor ak jigéen dañuy tëbuwante, parce que da ngay gis sa yaay di tëbuwanteeg sa papa. Xale yi am 5 ans, léeg-léeg sax da ngay gis ku tëral sa doom nii ci wet gi, xale bu am 5 ans wala 3 ans, ñaar ngay tëddeeg sa jabar. Loolu nit ku ñuul dong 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 moo koy def. Tubaab bu amee doom, bu amee une semaine sax mu defal néegu boppam. Néegu bébé sax tubaab da koo am. Tubaab day jël néegu bébé. Moo tax tubaab bi, li tax Yàlla bind leen, bind leen bind bu rafet bii, li tax Yàlla bind leen, def leen ñu xees pecc, defal leen seen bakke ni mu gudd, defal leen seen bët yi vert, yii bleu, yii xesanal, yii orange, yii nangam. Ba pare nag Yàlla ber leen, ne leen dem leen yéen ngeen nekk fu sedd fa, fu montagne yu rafet yaag ñax yu rafet ya fa mel ni àjjana, ngeen toog fa. Jël nit ñu ñuul ñu ñun teg ñu ci tàngaay bi, nañu toog leen fi. Yàlla du juum, ndax bu ñu jaxase woon rek réew mi, àddina bi yàqu. Tubaab da ngay wasin tey, avant ngay wasin la ñuy wutal xale bi néeg. Tubaab avant ngay wasin wutal nañu xale bi néeg. Ci yow ba nga biiree ba am 4 mois, xale bi commencé nañ ko wutal ko néeg, wutal ko ay bagages, wutal ko lépp. Nga xam ne xale bi day jóge hôpital rek jubali ca néegam, ñu tegal ko fa ay jouets yoo xam ne nii tey xale bi day jékki-jékki di jouer yi naan ting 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 tingin tin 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 tin. Xale bi di xool yooyu di mel ni àjjana ga mu jóge, parce que ñun ñëpp àjjana la ñu jóge. Xale tubaab day toog di gis tin tin yooyu di ëlbatiku, jouet yooyu tiim ko di ëlbatiku, xale bi di fo di reetaan, jouet yi naan ko tin ti tin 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 tin. Moo tax c'est rare nga gis xale tubaab di jooy. Yéen ñiy babysitter xam ngeen li may wax te nekk Amérique, c'est rare ngay babysitter xale tubaab muy jooy. C'est rare parce que tàmmuñu jooy, parce que dañ leen tàmmal lu baax. Bu bëccëg bi jotee, yaay ji ñëw tiim ko, nàmpal ko, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, xale bi sers nelaw. Guddi gi bu jotee, yaay ji dem tëddi, tëj ko ba pare def léeg-léeg caméra ci biir pour en cas xale bi bu jooyee, wala mu def caméra ci biir, wala mu ubbi bunt bi di déglu en cas bu xale bi jooyee mu jóg. Mais ñun da ngay judd, salaamaaleykum, judd ci bruit bu rëy boo xam ne da ngay judd ci coow ak fitna goo xam ni waxuma la dara sax. Yow boo biiree Californie, ndakate bërki démb, xam nga man documentaire rek laay seetaan, bërki démb laa seetaan ci télé bi, ndakate jigéen bu ëmbee ba am ay 4 mois wala 5 mois wala 6 mois ba xale bi commencé développé, ndakate lu nit ñi wax ci biti xale bi da koy dégg. Ndakate xale bi day dégg bruit bi ci biti. Yàlla mooy buur.
Maa ko dégg, maa ko seetaan fii. Xam nga dog dof yi ñu ci bari dinañ weddi, ndax dinañ ne xale bu nekk ci biiru yaam naka lay déggee. Ndakate xale bi day dégg bruit bi, day dégg nit ñi seen bruit yeeg seen lépp, xale bi day dégg. Mais imagineel Californie moo tax ñu xale yi dof. Yow nga biir ba diis, romb ci marché bi, wanteer 1000 francs, wanteer nangam, bodi bi a ngi nii 500, 100 nangam, nga romb ay waya booy, ay waya booy, oto mbalit laay mbalit, xuloo yi yooyu yëpp, coow yooyu ngay dégg biir Afrique, jaaxaatee laa gëggëñ, wuy jaabira, wuy yee jaabira, wuy. Xale yi di dégg bruit boobu te war a noppaliku ci seen biiru yaay, dañuy màgg perturbé, nekk ay dof. Yow sa yaay ëmb la, chaque jour mu dégg sa papa di la toroxal, sa papa di toroxal sa yaay, fitna googu, coow loolu, xale yooyu màgg juddu, ñu war leen a teg ci benn néeg boo xam ne nii tey dañ fay nekk, ñu tegal leen comme musique gu bébé yooyu ñuy tegal xale tubaab yi, ting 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 ting, ñu ñëw teg la ci diggu néeg boo xam ne nii tàng jër lay def, ci basang lañ lay tëral. Boole kook nag saa bu ñu xëyee dëbbum nëttu gi ak dëbbum nokkas bi ak cin yooyu nga xam ne da nga koy jël ñulug ba pare teg cin li ci wet gi muy baar, cin li jékki-jékki barastiku ndax muus mi romb na ko, cin li barastiku ne barang-rang dal ci miir bi, xale bi tiit yuuxu jooy, ñu ñëw. Non, yow xam nga ne Afrique ñun dañu perturbé wu, ñun dañoo perturbé wu. Nit bala ngay am doom da nga koy waaj, te ñun africain duñu waaj doom, africain duñu waaj ay doom. Lan moo tax Afrique metti? Lépp loo xam ne Yàlla, lépp loo xam ne Yàlla defal na ko nit pour mu dund, Yàlla defal na ko africain yi. Naaj mooy tax suuf si mën a baax ba mën loo fa ji mu sax. Afrique naaj baa ngi ko tiim, lu ñu fa ji war naa mën a sax, lu ñu fa saxal war naa mën a sax. Afrique waruñoo xiif, waruñoo mar, waruñoo manqué lu ñu lekk, parce que suñu suuf dafa baax. Mais problème bi mooy dañoo amul ay xel. Suñu xel yi dafa ñëw ci suñu taat yi, suñu taat yi ñëw ci suñu xel. Leen di xas naka ngay toogee yow mënoo lijjanti sa bopp, mënoo dundal sa bopp, mënoo dundal sa jabar, nga bëgg a am 12 doom. Yéen ba pare yéen lii problème bi mooy yéen africain yi, problème bi mooy da ngeen du roy. Nit nag boo du roy doo mën a développer. Da ngeen nekk ak seen nawle toujours. Yàlla ñaar lay bind. Yàlla boo gisee mu bind pauvre, bind riche, dafa bëgg kii di roy ci moroomam, kii di dimbali moroomam. Yéen waa Afrique tey jii, tey yéen pauvre yi tey, bu ngeen royoon ci ñi nga xam ne ñoo riche tey, seeni mentalité ak seeni jikko ak seeni dundin, tey du ngeen nekk ay pauvre ba seen doom yi di nekk ay pauvre. Tey xoola tey yow mi nekk ci banlieue bi, ki nekk ci quartier résidentiel bi, mi ngi tabax këram goo xam ne 5000 mètres carrés la, am ay piscine, ay oto di ci daw, am ay jardin, am lépp. Léeg-léeg kër gi day am 10 chambre, ba ñu defal gardien yi chambre, defar mindaani chambre, defar boy yi chambre. Xam nga ne ku defar ay mindaani ki boy chambre, xam nga ne say doom du ñu ñàkk fu ñu tëdd. Mais ñooñu teraanga jooju ñu am ak kër yu rëy yooyu ñu am, dañuy am ñaari doom wala ñu am ñetti doom, limité ko. Parce que doom soo leen bëggee yar, am ci ñoom éducation bi ñu bëgg, da ngay limité say doom, am ñaar wala ñett. Su ko defee nga mën leen a taxaw, mën leen a éduquer, mën leen a dundal, mën leen a jàppale. Mais nga ñëw ci banlieue bi, gis koo xam ne këram 75 mètres carrés la. Xam nga kii 2000 mètres carrés, yow 75 mètres carrés, entre couché pokotaan. Léeg-léeg sax kër xam ne si joxoo leen éducation, doom yoo xam ne jàngaloo leen diine, doom yoo xam ne jàngaloo leen lislaam, doom yoo xam ne taxawoo leen, doom yoo xam ne tey jii tey yow fi nga taxaw li nga war a def pour yokku xeetu Seydina Muhammad, njaboot ji mu bëgg, yow munoo cee dal, sallallahu alayhi wa sallam.
Jur say doom teg leen ci mbedd mi, yow li nga ci am rek mooy biir nga ko, wusin nga ko. Xale bi anamu nga ne ko na dem toppatoo boppam. Xale dafa mën a toppatoo boppam. Te loolu Afrique da nga koy gis. Xale bu am 4 ans ñu jox la mbuusu lingom ne la jaay ko. Xale bu am 5 ans ñu jox la palaatu naanaa ne la jaay ko, demal nga wuti xaalis. Xale bu jigéen bu am 5 ans nga jox ko palaatu naanaa, waroon ko yóbbu école, ne ko demal jàngi. Xale bi tàmm ay 100 francs, 200, 1000 francs, 300, 400. Kooku bu màggee caga lay doon. Te bu nekkee caga, yow yaa ji ngay taxaw di ko xas naan ko dangaa bon, li ma sëy sa kër baay, te fekk xale bi loolu du fatam, yow yaa ko ko teg. Xale bu am 4 ans nekk góor wala 5 ans nga jox ko mbuusu lingom naan ko demal fekk oto bee nga jox ko, ne ko tonton doo jënd lingom. Xale bu am 6 ans, 7 ans war a nekk ci école bi dem jàng ji, nga ñëw jox ko mbuusu naanaa ne ko demal nga fekk tonton bee wala tata bee nga jaay ko ko. Xale bi topp la, nga ne ko soo fi indiwul 1000 francs doo lekk suba wala doo lekk gannaaw suba wala école bi du ma la fayal. Sas xale bi loo xam ne nii par la force da koy indi. Xale bi teel a tàmm xaalis, bu màggee nekk sàcc wala agresseur, bul taxaw di ko xas wala nga koy xeex wala nga koy indil problème moo daan ko danga ko bon. La mu nekkee yow yaa ko ko teg, parce que yaa ko jàngal lu bon ba mu nekkee xale. Te loolu yëpp pauvre yee koy def. Yii yëpp ci ñoom lay am. Ñooy tëdde seen doom yi, ñoom pauvre yi, ñooy tëdde seen jarbaat yi. Nee naa la lii nga wax nii yàgg na am. Ñaari xeet biir Sénégal, bugguma leen a tudd ndax bu ma leen tuddee léegi ñi nga xam ñan laay waxal. Ñaari xeet ci lañ gën a bari. Ñaari xeet ci lañu gën a bari. Askan, ñaari askan ci lañu gën a bari. Tëdde seeni doom, tëdde seeni jarbaat, doom tëdde papa, papa tëdde doom. Waaw, léeg-léeg sax nga gis ñaar ñu bokk ndey ak baay sax di tëddante. Donc réew mi lu ne fi am, lu ne, lu ne gis nañu ne Sénégal daal ngi nii. Ñaan Yàlla nag, Yàlla musal ñëpp, ñëpp taxawu ñëpp ba yu bon yi Yàlla musal ci bépp doomu aadama, waaye day gën a dem kanam parce que nit ñi wéruñu. Te ba pare Kaliphone, dëkk bi on est des pervers sexuels. Sénégal, on est des pervers sexuels. Neexut a wax. Affaire sexe la ñuy jàngal nit ñi. Soo duggee ci réseaux sociaux yi, affaire sexe la ñuy bëgg. Soo duggee ci vidéo YouTube bii, saa boo fa duggee di nga gis ñuy lëmbal, di def ay sëru satin, di lëmbal, di def wane seen taat yekk, di def lu ne. Loolu moo am, neexut a wax. Ku ko wax ngeen mer. Sénégalais yi bëggu leen ku leen wax dëgg, ku leen wax dëgg ngeen xar suuf si di ci dugg. Affaire sexuelle dañ ko jàngal nit ñi, tàmmal leen ko ba ñu miin ko. Kon bu ñu paree ba di ko def, bu ñu xas kenn. Lëmbal yéeg. Yow tamit Kaliphone, da nga gis yow ci ban réseaux sociaux tey, ban xeet ñàkk yu bon yi sax nga xam ne ñoo gën a bon comme ñun ni nga ko waxee, parce que ñun jàpp nañ ñu ñun dong ñoo baax, ñun sénégalais yi. Mais ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañoo bon sax, ñoom du ñu def li ñuy def. Ban xeet nga gis tey ci réseaux sociaux bi ñuy toog, am koo xam ne dafay ubbi laay fam toog, nga dugg, nit ñi nekk ay 20 000, 30 000 personnes, ay sénégalais dugg naan man démb nii la ma sama jëkkër tëddewee? Loolu fan la am ci àddina? Man di gisuma tubaab yi di ko def, gisuma tubaab yi di ko def, gisuma ñekk yi di ko def, gisuma ko. Ku ko gis nag xëy na mën na nekk, waaye man li ma gis, man sénégalais yi laa gis ñu di ko def. Nañ waxante dëgg, toog leen nag ñu jàkkaarloo nag, nañ waxante dëgg te waxante kii nag. Nañ na Gambien yi génn ci live bi, na Mauritanien yi génn ci live bi, na Malien yi génn ci live bi, na Guinéen yi génn ci live bi. Dañuy réunion, réunion de famille ñun sénégalais yi. Nañ waxante dëgg nag. Yéen Gambien yi, baalal leen ñu rek ngeen génn. Yéen Mauritanien yi, tabax zeyni. Yéen ñakki sortee. Yéen Pël Fuuta yi, Koddu Faala, na ñëpp génn. Yéen Maliens yi, ina balade, may leen ñu ñu réunion, réunion de famille, parce que nag jot na ñun sénégalais yi ñu réunion, réunion de famille, parce que lii buñ ci jógul dina gën a yàqu, parce que mbon gi day gën a dem kanam, du dellu gannaaw. Nee naa la ñun sénégalais yi dong ñooy toog chaque jour nag. Bu doon benn fan lañ ko mës a def wala ñaari fan ñu mën a wax, waaye chaque jour bu Yàlla sàkk, sénégalais yaa ngi duy seeni connexion, sénégalais yaa ngi duy seeni, nu mu tudd, seeni internet, toog di xaar. Xaaruñu ci ku leen di jàngal Yàlla, xaaruñu ci ku leen di jàngal yonent bi, xaaruñu ci ku leen di jàngal développement, xaaruñu ci kuy defar seeni jikko, xaaruñu ci ku leen di wutal ay tiyaaba. Lenn la ñuy xaar mooy kan mooy taal live fam. Ñun ñu manqué ba mel ni ku ñuy dab di ñand, ñu yéeg ci live bi. Koo xam ne yow ba ngay tëdd ak sa jëkkër, génnoo ci live bi taxaw ne man démb sama jëkkër nii la ma tëddewee. Nga xam ne yéen da ngeen manqué, yéen sénégalais da ngeen a manqué.
Manqué gi nekk ci yéen nag, war ngeen toog ngeen yedd seen bopp, ngeen jéem koo lijjanti, defara ko. Parce que yow kii toog di tàllaay fam ngay dugg naan sama jëkkër moo ma tëddee, sama papa moo ma tëddee, sama rakk bu góor moo ma tëddee, kooku ñu ngi koy tëddee, waaye moom toogul wax ne dañ ko tëddee. Ki ngay toog di woote, ñëpp di la dégg, ngay toog naan man dañ may tëddee, man sama jëkkër sama tuun gi sa baal leen ma, ci sama ginnaaw gi la koy def, sama jëkkër ci sama kanam gi la koy def, sama jëkkër ñaari daanu la may jox, sama jëkkër nangam. Kooku démb tëddee nañ ko ba mu tas, waaye ba mu ñëwee dafa ne patt toog ne yéen dof yi ñëw leen, comme que yéen wéru leen, kaay leen ngeen toroxal seen bopp. Su ko defee yéen ngeen ñëw toog di toroxal seen bopp, di ci jëlee ay bàkkaar. Parce que nag Yàlla nee na soo defee lu bon nga nëbb ko, duma la ci bindal bàkkaar, mën naa la ci jéggal. Waaye soo defee lu bon ba pare, man ma nëbbal la ko, yow sama jaam, man mii sa borom ma nëbbal la ko, nga toog ci pénc mi di ko wane, kooku duma la jéggal. Ngeen def seen yu bon ba pare, amu leen fenn fu ngeen koy génne jee, ngeen ñëw ci internet. Su doon sax juróomi nit, su doon juróom benn nit, su doon juróom ñaari nit, su doon juróom ñetti nit, waaye ay 20 000 personnes, 30 000 personnes, 40 000 personnes ngeen di woote téléphone: allo, waa ci loo nekk? Waaye yow diw, ça va bien? Alhamdulilah. Waaw, man day démb sama nijaay moo ma jàpp tëdde ma tëdde yoo xam ne sama jëkkër fii la sex, sama jëkkër fii la ruux, sama jëkkër fii la nangam. Seen naw lay toog di leen dégg, Gambie yi toog di leen dégg naan hey ay yéen, man day waaru naa yéen Sénégalais ñi ngeen nukkante, ñu ngeen nukkante, ñu ngi leen dee nukka, ñuy taxaw di ko wa ci internet bi. Mauritanien naan hey, man del ma waaru man, ey yey Sénégalais yi de dañ leen di tëddee ñuy takaw di kii ni Pël Fuuta naa naa laa tong Sénégalais ñoo takaw ñu ki woote ñu ne démb dañ leen tëddoo, dañ leen nukk, dañ leen tëtte fii de. Ay Bambara yi naa bladé naa ndoxoo naa mina minin Sénégalais min turo min ceemi min min. Ngeen waru rus, am kersa, respecté seen bopp. Mais yéenay toog tey di toog ci live en tant que pays boo xam ne da ngeen taxaw ngeen ni pays de référence la, da ngeen di taxaw di tiitaru naan dëkku jullit la, da ngeen di taxaw naan pays bu am valeur la, da ngeen di taxaw di tiitaroo ay mag ñu baax, da ngeen di taxaw di tiitaroo diine, da ngeen di taxaw di tiitaroo ay valeur, da ngeen di taxaw di tiitaroo ay jikko yu rafet, da ngeen di taxaw di tiitaroo ay xeetu rafet. Ngeen taxaw ngeen di toog di xawi seen suturay bopp, loo xam ne danga ba nga koy def, Yàlla daf la ne tëjul sa néeg nga def ko fa, fay say làmp, nekk ak sa jëkkër nga def ko ba pare, yeewu taxaw di taal live bi, di toog nit ñi di toog nga di ko wax, ñu koy enregistré di ko dagg. Shame on you, li anglais naan shame on you, li anglais naan shame on you. Gàcce du leen rey. Xam naa ne nag du ngeen dellu ginnaaw ci lu bon saa bu ngeen xiirtee defee lu baax. Man li ma gën a metti ci àddina mooy loolu. Laay fi ngeen di toog di wax naan dañ ma tëddee, laay fi ngeen di toog di nettali seen histoire yi naan bañ ma tëddee, bañ ma nangam, bañ ma nangam, bañ ma nangam, bañ ma nangam. Yéen bu waxtu julli jotee du ngeen julli ji, bu waxtu na koor jotee du ngeen koor, du ngeen natt asaka, du ngeen def, dellu toog naan dañ ma nangam, dañ ma nangam, dañ ma nangam, dañ ma nangam, dañ ma nangam. Dama ne nekk leen ay nit su ngeen bëggee changement, réew mi dox. Yii fi am yépp yooyoo koy indi. Xale yi nekk ci live fi, xale yi ñëpp am internet, xale yaa ngi nii léegi da ngay gis xale bu am 10 ans dugg ci live yooyu toog, mag di wax naan dañ ma tëdde, pervers sexuel yi di ci mballu. Gisoo ni ñuy baree ay nit, ñëpp toog di déglu. Am na ñoo xam ne dañoo feebar, même bu ñu gisul jigéen sax, yow toogal di wax naan tëdd nañ ma rek, dañ ciy nekk di ci seen bagage yi di jóg, ñu mballu ci ba daanu. Ngeen di yokk perversation, di yokk yëf yu bon. Internet bi ba ko réseaux sociaux tubaab yi di defar, defaruñ ko pour ñu bon, dañ koo defar pour lu baax. Tey chinois yi doo gis chinois bu toog naan isha isha shi tëddee, déedéet. Doo gis benn chinois wala indo buy taxaw naan mi pian mi piñe mi min tëddee, déedéet. Doo gis benn français bu taxaw naan hier on m'a baisé, on m'a, déedéet. Doo gis benn anglais buy taxaw naan yesterday day fokk day naan nga mën, déedéet. Doo gis kenn ku koy def. Benn xeet ngay gis ñu koy def. Man ci li ma gis mooy Sénégal. Te yéen a ngi nii toog ci laay bi, bu leen naafiq. Li may wax xam ngeen ne waxuma ko ngeen ne Pape Mbaye dafa bañ sénégalais. Yéen xam ngeen ni dëgg rek laa leen di wax. Ku leen wax ne dëgg da ngeen naan da koo bañ.
Bañuma leen, mais lii dafa ñaaw. Da ngeen ko war a xeex parce que da ngeen jug taxaw ne da ngeen bëgg dëkk bu baax, da ngeen jug taxaw ne da ngeen bëgg dëkk bu yiw, da ngeen jug taxaw ne da ngeen bëgg dëkk boo xam ne ñëpp dañuy teg ci yoon. Da ngeen taxaw ne seen dëkk dëkk jullit la, da ngeen taxaw ne seen dëkk 95% musulman la, da ngeen taxaw ne seen dëkk da ngeen di xeex lu bon, da ngeen di taxaw ne seen dëkk bëggul leen fa kenn def fa lu ñaaw, da ngeen di sàmm ay valeur. Lan moo gën a bon nit ñi toog ay jigéen, bu doon ay góor ñoo ko def sax ñu mën a wax, waaye ay jigéen toog naan démb dañ ma tëddee. Moo tax gisoo xale jigéen ñi niñ mel. Xoola xale jigéen ñi niñ mel, ñëpp a bon, ñëpp a nuru lu bon, parce que dañu foog ne bon dafa baax. Parce que bu ñu demee bay dégg lu bon, ay nit di ko wax ci internet, ay nit di toog di tiitaru ci lu bon loo xam ne dañ ko def démb war koo nëbb, xale yi dañ naan kaay leen ñu bon, parce que sëgam mag ñee bon, ñun xale yi dañoo war a bon. Xale yi jigéen yaa ngi ni tattu seen yaram yi ba mu fees dell, xale yi jigéen yaa ngi ni bënn seen yaram yi fu ne ñu def fa lu ne, xale yi jigéen yaa ngi ni solatuñu yëre, taatu neen la ñuy def, di génn ci mbedd mi di tiitaru, foog ne ñoo nekk ci dëgg. Dama ne def dungu ñu di la tàccu naan foo jaar ñi ne yaa rafet, loolu jigul kenn, fasu naaru góor la jig. Kon nekk leen ay nit. Kali nag soo bëggee yii chaque jour kaa yi deñ, ngay bañ di jomme ci diw tëddee na doomi diw, diw tëddee na doomam, diw tëddee na jarbaatam. Li ngeen war a xeex mooy réseaux sociaux yi ñuy nekk di wax ay wax yu bon. Dinañ toog nag, kaay ma wax la lu ma leen mës a wax, jàpp leen ko téere. Maa leen ko wax ñii ci Dubaay gii 6h25 sànq ba ma yeewoo, sama xaamit yaa ngi ci sama ŋaami, sama laas yaa ngi ci sama bëti xonq cur, ndax damaa gëj a nelaw nelaw yu xóot. Fi mu ne sëlmu naa ba raxas ko, maa ngi jàkkaarloog seetu bi, xaamiti dem na, ŋaa laasi dem na. Dinañ toog ci jamono bu ngeen jugul ci lii sénégalais yi di def ci TikTok bi, ubbi seen taati di ko wone en direct. Bu boobaa nag ngeen jooy ba dagg, fekk c'est trop tard, parce que gis nga xale yiy juddu 2000 capable nañ, wow nañu bët, caga nañ, ñeme nañ, am nañu fit, ñàkk nañu xaalis, bëgg nañu góor, bëgg nañu, ragaluñu dara, amuñu diine, amuñu lislaam, faalewuñu dara, respecté wuñu kenn, tiituñu dara. Xale yi juddu 2000 gi nga xam ne 1 2 3 ñu falaam la. Du yaa ngi gis bërki démb maa ngi dugg ci YouTube bi gis théâtre kat boobu toog di tox karaak karaak Kaliphone karaak, barke alxuraanu karim, karaak karaak lay tux, karaak Kaliphone karaak. Xale yi xeeb nañu volé, xale yi xeeb nañu yàmba, xale yi xeeb nañu sàngara, xale yi xeeb nañu dorog, xale yi xeeb nañu suus, xale yi xeeb nañu ballon. Léegi karaak karaak nag mooy dorog bi nga xam ne fa la dorog yem. Karaak soo demee France, sans domicile yi ngay gis ci mbedd yépp, ñu jël pousse-pousse chariot supermarché yi def ci ay yére yoo xam ne xamuñu sax yére yi fuñ ko jëlee, di puus di dox, taw bi taw seen kaw, nees bi naw ci seen kaw, ñuy tëdd ci suufu pont yi. Karaak xeet lañu, karaak lañu tux karaak. Soo demee Amérique gii gis nit ñi di taxawaalu ci suufu mbedd yi naan la: "Do you have a dollar? You got a dollar, my man, you got a dollar, give me dollar." Ñooñu ñëpp lenn tegu leen ko lu dul karaak. Kaliphone karaak bañ na ko ba tur dafa wuyu borom. Karaak mooy toj sa bopp bi lay toj, toj sa yuur gi, yàq la. En tant que jigéen doomu sénégalais nga futteeku ba set, say moroomu jigéen futteeku ba set, ngeen def taatu neen, jël biteelu zet, jël meew ma bënn sotti ko ci, parce que booy tox karaak doo lekk. Karaak xeet du lekk, parce que karaak du ànd ak lekk. Nga jël karaak bi, nga jël biteelu zet bi këpp ko ci lavabo bi, jël kubéeru zet bi, jël karaak bi teg ko ci kaw, ñu la koy taalal, nga def sa tur di bënn di ko xencu. Kaliphone, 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 nga xam ne Sénégal yàqu na te ñii ñoo feeñle. Laa ilaaha illallah, tuxkatu karaak yee bari. Kaliphone loo gis mu rëcc ci dëkk ba benn feeñ rek, ña koy dafa ëpp. Xam nga ne xale bu jigéen bi tey bu doxoon nga ne ko day tux karaak, nit ñi génn ne la bàyyil yàq der. Xale bu jigéen bi tey bu def génnoon tey nga ne dañuy futteeku ba set def taatu neen di tux karaak, nit ñi génn ne waxul dëgg, bàyyi leen ko, day yàq der. Waaye tey moom mi doon tux moo filmé, jël ko partagé ko ci sinaabam, téye karaak bi di ko tux, di ko xëcc nii di ko tux. Bu ko dugalul woon ci sinaabu boppam, nit ñi dañuy génn ne iyaa la.
Waaye moom moo ko dugal ci sinaa bu boppam. Léegi nag, comme que yéen da ngeen tàmm bon, ba ngeen xam ne bon gu ne xeeb ngeen ko nag, ngeen dugg ci karaak, ñëppay dof. Kale nag bu yebu nag, ku yeboon nag takk say bagage génn Sénégal, parce que nag buñ demee ba Sénégalais yi di tux karaak, buñ demee ba Sénégalais yi di tux karaak, ah, loolu moo tax xale bu góor bi jël paaka jam jam magam bu góor, tëbaskee ko, rendi ko. Xam nga ni karaak bii sëgam góor la mënul ta, góor moo mënul ta supporter karaak, asama laa jigéen. Waaye nag sëgam jigéen ay tux karaak, kon nga xam ne góor ñi yàgg nañoo karaak, parce que lu jigéen ñam góor a ko ko ñamal, lu jigéen ñam góor moo ko ko ñamal. Xoola xale bu góor bi tey fekk magam tabaski ba pare, jël paaka ba rendi ko, jamat ko ko ba mu sedd. Lépp ci xeetu violence la ak Kaliphone, xeetu dundin. Kali li may wax rek, ñun Afrique ba tey, bala ñuy defar président, bala ñuy defar jikko yi, bala ñuy defar nit ñi, nañu defar suñu mentalité ak suñu culture. Ñun suñuy culture moo bon. Te nga culture bu bon dalay topp ba ci say sët. Ñun culture yi ñuy tiitaroo mooy culture yu bon yi. Ñun amuñu benn culture bu baax. Tabaski naari buñ koy def, duñ ko defee ni ko Afrique di defee. Naari tey boo jëndee sa xar, buñ koy rendi doo ko fekkee, yéene gee am solo. Naar yi fa ñuy rayee xar, ay nit duñ fa taxaw. Yow mi nekk France tey, am nga fitu taxaw gas sa buntu kër, tëral xar di ko rendi. Boo ko fa defee dégg mbiiwoo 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 mbiiwoo. Catherine mi nekk sa but sa Catherine mi dëkk yow, wala Charles, wala Christophe, wala Jean, wala Paul ma dëkk ak yow, mooy taxaw woo police. Barke alxuraanu karim, ne leen il y a un sauvage qui est en train de tuer quelqu'un, parce que li ngay rendi bakken la, danga ko war a suturaal. Li ngay rendi bakken la, danga ko war a suturaal. Nga taxaw, mbooloo taxaw, ñëpp taxaw, nga jël baayu jàmbur, bàyyi sa baay mu tëdd ci biir kër gi, nga jël ko ne ko tereet di ko rendi. Yàlla wërsëgal la nga bàyyi sa doom, jël doomi jàmbur muy xar mu ñu jur, nga tëral ko di ko rendi, boole ko teg ko ci diggu mbedd mi, nit ñi di ko xool, deret ji tëf tëfi. Kaliphone, deret ju bari bi Sénégalais yi di gis moo tax ñu violent. Amérique tey booy rendi xar, dafa am fu ñuy rendee xar. Ginaar sax dafa am fu ñu koy rendee foo xam ne kenn du ko fekkee. Mais ay xale yu toog am 9 ans, 5 ans, 6 ans, wër seen papa, ñu tëral xar mi di ko rendi, xar mi di fippu, deret ji di tëf di dal ci seen kaw. Ñooñu tey bu ñu jëlee paaka tey fekk nit mu toog ñu jamat ko, war naa mën a ne. Deret ju bari ji ñuy gis, xam nga ni kii tëral xar yi di rendi, tëral xar yi di rendi, tëral xar yi di rendi, xar yi naan mbee mbee di fippu, te daf lay leer ne xar mii nga rendi, ni nga koy rendee deret ji di tis muy fippu, noonu la nit di def. Yëg-yëg bi xar bi am, loolu la yëg-yëg bi nit bi am. Yow nga mën a rendi xar bi, ku mën a rendi xar war ngaa mën a rendi nit jam ko. Ku mën a man dama jàpp ni man ku mën a rendi mala war ngaa mën a rendi nit, parce que li nekk ci mala bi moo nekk ci nit. Yëg-yëg bi ci mala bi mooy yëg-yëg bi ci nit. Kii tey ba mu fekkee frère am bi ni ko till jam ko, taxaw ci balcon bi naan Sonko, Sonko, yaa ngi tooñ Sonko. Sonko defu la dara. Xëtt sa photo sëriñ taf ko, yaa ngi tooñ sa sëriñ, sa sëriñ defu la dara. Xaw ma loo tux, xaw ma loo laal, xaw ma loo naan, xaw ma loo mandee, xaw ma loo dorogee, waaye rendi bi nga rendi, téye ñaata xar di rendi, téye ñaata xar di rendi, téye ñaata xar di rendi, deret jooju ak xol boobu nga am moo la may nga fekk sa mag mu toog nga jamat ko, parce que yow yaa ngi rendi ba tey foog ne xar tiim te fekk tiimoo xar. Li ñu war a njëkk a xeex mooy bu Tabaski jotee, képp ku am sa xar, nañu am daral boo xam ne fa nga koy rendi jee. Li am Afrique, Afrique rek la am. Wala nga jël xar mi sax dugal ko ci sa biir kër, jël say doom tëj leen ci biir néeg, yow papa ji nga dugg ci sa biir kër, dem ci ginnaaw nga rendi ko fa ba pare ba ñu fees ko. Say waa kër du ñu am lu dul ñu gis ni yàpp wi ñëw na, xamuñu fan la jóge, xamuñu fan la ñu rendee xar mi. Mais dof yoo xam ne ni tey bala ñuy rendi xar, ñun noonu lañ daan def suñu kër, bala ñuy rendi xar dañuy woo ñëpp, ñu boot paa yi, boot meer yi, boot lafeñ yi, boot gumba yi, boot gaana yi, boot ñëpp, liir yéeg ñëpp dañ leen di indi, ñu ne kaay leen taxaw ci ginnaaw, bu ñuy rendi xar da ngeen di taxaw fekkee.
Su ko defee paa yi taxaw naan puuf leen ma xool naka lañ koy rendee, mère yi taxaw naan may leen ma ma xool, cappal leen ma ci deret ji. Léeg-léeg sax nga gis ñu rendi ba pare ñu capp deret ji, xale yi.